Dama kii nu tudd sax, Taïb Socé dafa génn démb. Voilà, bi ñu ko doon ketal nag, dafa am koo xamante dafa ne woon loolu noonu ci boppam jaaduwul, loolu ñu ko ketal. Mais est-ce que loolu noonu dëgg, loolu noonu ci boppam nu tudd sax, loolu dina wax ndax kenn woo ko ketal boobu? Loolu tamit bëgg nañ cee waxtaan tuuti.
Non, loolu moom jàpp naa ne bi muy jéggalu sax waroon na cee boole lu mel noonu, ndax loolu tamit waxi njuumte la woon. Ndax nit ku jaaxle nekk ci fitna, ñu war koo dimbale, nga ne kenn waru koo dimbale, islam santaane ko. Loolu moom damaa gis ni njuumte lu mag a mag la, du sax wàllu diine, waaye ak nite rek ak humanité rek nanguwul lu mel noonu. Même ki dul jullit, su ko loolu daloon dañ ko war a dimbale. Yéefar bi sax bu ko loolu daloon dañ ko waroon dimbale. Kon en tant que nag ab jullit, en tant que ab oustaz, en tant que ak wootekat ci yoon Yàlla, kooku moom damaa gis ni dañ ko war a dimbale bu baax. Te ala kulli haal maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, kontaan lool ci génn bi mu génn, ndax day mel ni islaam amoon na jàmbaar ju mu manqué le woon, tey jàmbaar jooju delsi na. Maa ngi koy encouragé bu baax, fi mu tegoon tànkam moom tey na fa gën a tegaat tànkam, di ko fàttali ni dimbale nañ ko, certes ay Sénégalais lañ comme moom, dimbale nañ ko, waaye loolu bu mu ko def benn gêne, ndax njàmbaar gu feeñ la ak miracle bu feeñ. Soo seetloo ci diggante 16 jours, 2 semaines, ñu récolté fi 100 millions, kooku yombul. Bu doon keneen ku dul nitu diine, yaakaaruma mu yomb. Waroon na mën a gën a gaaw nii, mais alhamdulilah, sant nañ Yàlla. Maa ngi koy sant daal, di ko ñaan ne ko fa mu tegoon tànkam bu mu ko teggi, na ko teg fi Yàlla wax, fi yonent bi wax, continuer lu mel noonu, incha Allah rabbi.
Am na solo li nga wax, am na solo trop, oustaz. Mais ci wàllum dañoo bëgg waxaat, delluwaat ci ginnaaw, moom mooy ci wàllum góor jigéen ñi ak wàllum lesbienne yi. Bëgg na xam tuuti lan moo tax Sénégal temps yi dafa xaw a doy waar tuuti. Diine bi daal jaxasoo na bu baax a baax. Léegi lan moo si jàngat si loolu?
Sénégal de li ci nekk mooy gaal gi moo weng rek, parce que capitaine bi ci boppam xam naa ne moo fàtte gaal gi. Waaw, gaal gi moom dafa weng moom. Xam nga gars yi de la tax gaal gi weng mooy gaal gi ñi ci dëkk nekk ci dañoo bari te bokkuñu. Te nañu waroon jàppante, jàppante wuñ ko. Nañu waroon a bëggante, bëggante wuñ ko. Gaal bu amee 100 capitaine du dem. Gaal benn capitaine. Oto pour mu daw benn chauffeur. Avion pour mu dem benn aviateur. Nga xamante dina am ku ko secourer, mais kenn mooy dawal. Mais ñun nag malheur bi ñu dal mooy suñu gaal gi dafa bëri capitaine. Sénégal gaal la. Ci politique dafa bëri ay capitaine. Ci religion dafa bëri ay capitaine, ci aada dafa bëri ay capitaine. Sénégal ngay dégg chef religieux, doo ko dégg ci beneen dëkk. Chef coutumier néew na nga di ko dégg, ak président de la République. Sénégal ci wàllu politique bu jotee, président lu mu def coow li day bari. Ñi ànd ak moom dañuy kontaan, ñi àndul ak moom duñ ko gisal lu baax. Mais loolu du doxal réew. Su fekkee dañuy ànd ak réew, président jiite, moom la Yàlla jiital mu jiitu, su defee lu baax nañ ko sant, su defee sabaan ñu ne ah fii de juum na, te wan ko gisin bi. Waaye damay toog fee ne li mu def du noonu, te fekk mën na def sax lu nekk noonu. Kon loolu day indi problème ci politique bi, mënuñu avancer. Wàllu diina ji problème la. Ñaata chef religieux, ñaata xalif généraux? Te man dama jàpp ne xalif général benn la war a doon. Ah waaw, waaye benn la war a doon. Mais xam nga armée boo xamante ne 30 000 général, ku nekk nekk général, est-ce que armée boobu dina dem guerre gagné? Du dem guerre gagné. Loolu mooy suñu problème. Kër gu nekk dañoo am xalif, te seen xalif général la. Kon këru diine yi bëri nañ. Boo boolee yooyu, këru diine yi ak état bi ak këru aada yi, këru aada yi noonu dañoo am ay njiit. Loolu moo tax gaal gi dem day jafe. Fi mu ne président bu bëggee def dara, il faut mu gisee kilifa diine yi. Kilifa diine yi suñu bëggee dara, il faut ñu soxla président. Bu ko defee nag ñi nekk ci suufu gaal gi rek ñoo am problème. Moom moo tax gaal gi day windeelu rek boobu ba léegi. Moo tax Sénégal ba léegi demul, parce que ci wàllu décision mënuñ ko am, ci wàllu dem mënuñ ko am, wàllu développement mënuñ ko, parce que yi ñu daal moom moo bari, incha Allah rabbi.
Léegi ci wàllum borom ñaari tur yi nag?
Borom ñaari tur yi, àdduna bu yàqu la, mi ngi fépp comme ni ma ko waxee woon. Góor nag su demee ba bëgg a wàcc doon ak ngóoram, na yëg ni mi ngi ci njuumte lu mag a mag a mag a mag. Yàlla da koo bañ, yonent bi da koo bañ, jullit bu baax da koo war a bañ. Kon képp koo xamante ne dem nga ba yëg ni da ngaa choisir pour nekk góor jigéen, yow moom new ma doo jullit, ndax ci islam moom mën nga cee bokk, waaye nag ku suufe nga, ku suufeel sa bopp nga, ndax xeeb nga li la Yàlla teg. Te Yàlla kat subhanahu wa taala moo la tànn nga nekk góor, nga ne Yàlla bëgguma doon góor jigéen laay doon. Loolu mu jikko ju suufee la moom, wax dëgg Yàlla moom.
Moo tax li ci islam wax rek lañ jox, dañ koy xeex, ànd ñu ci, incha Allah.
Ak waxtu bi léegi mu jeex wax na lépp, mais Oustaz Oumar, da ngay faj góor bu tële?
Waaw, ñun góor gu tële, yàlla nañ ci Yàlla musal d'abord. Grand waxal, yàlla nañ ci Yàlla musal d'abord. Góor gu tële yooyu dañ koy traité. En tout cas daal, ci wàllu feebar moom, alhamdulillahi rabbil alamin, lépp lu ñuy wooyee feebar fii dinañ ko fiy traité. Lu ñu xamul it danañ toog wax nit ki xamuñu ko. Feebar buñ ñu mënti indil, bu ñu xamee ne mën nañ ko faj, dañuy wax borom dañu koy faj. Ci façon feebar yépp nag, amul benn bu ñu exclure. Ci wàllu borom xel mu dem, ci wàllu ku amee ay rab, ci wàllu diabète, tension, yeneen feebar yépp, alhamdulilah, ñu ngi ciy jéem lu ñu mën te Yàlla mi ngi ñu ciy may ndam, ñu ngi koy sant Yàlla. Du ñun nag, ndax suñu waajur moo doon liggéey lu mel noonu, ñu jàng ko ci ñoom, jàng ko ci ñeneen, ñëw continuer ko. Loolu mooy sabab lii ngeen gis nii. Façon feebar yu bëri dañ koy traité, incha Allah rabbi.